Ko ñàkk respecté dafay indi geneen jalgati ci CEDEAO ñu def ko jëmale ko ci Mali. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des aussi, dafa def point bu am solo ci bu fekkee dañu nekk ci jamonoy choix: est-ce que dañuy choix élire benn civil di ko woowee démocratie comme Afrique nañ ko miine, wala ndax dañuy choisir jàmm? Bu fekkee civil mënta tax dëkk ba am jàmm, mais teg fa koo xam ne askan bëgg nañ ko, jàmm mën a ñëw en attendant xel yi dellu saat, est-ce que nekkul meilleure solution? Boo xoolee ni mu ko jàngate, da ngay gis ni début à la fin waa CEDEAO dañoo juum bu baax a baax. Beneen bi ci des, xoj gi ñu xoj, c'est-à-dire que mën nga jël sanction sax te nangu yow retour bi mu am contre toi ci ay métit. Tey fi mu nekk ñun ñëpp a sonn, réew yëpp a bëgg a génn ci embargo bi, parce que xam nañu ni seen njëriñ ëppul Mali que ñoom itam li ñu doon am ci Mali. Sénégal ak Côte d'Ivoire rek, yeneen réew yi ci ànd yëpp ñu ngi dund souffrance embargo boobu, mais dañu am kersay dellu parce que mënaguñoo génn ci seen xol yëg-yëgu politique bi ñu am ci chaque jour ñuy jalgati seen constitution dëkk ci saa bu leen arrangé. Yooyu nag, comme ni gars yi def àndandoo ak peuple bu Mali, fexe tënk seen bopp ci ay caprice yenn nit yoo xam ñoo leen teg toogaay bi ñu toogee rek, ñu jël ay décisions yoo xam ne du ñu ci bàyyi xel. Finalement da ngay poser ay questions suñu chef d'État yi: kan la ñuy liggéeyal? Am na ko poser question boobu, mais c'est une bonne question.
Kan la ñuy liggéeyal? Ñu gis ni docteur Aliou Sène wax na ko, nee na amuñu droit def embargo ci réew boo xamante ni amul littoral. Kon tey ji ñu mën a jàpp ne donc li am ca Mali injustice la.
Waaw, effectivement, defe naa ni li mu wax noonu lu am la te muy dëgg itam. Te boo xoolee itam li nga xam ne moo di charte CEDEAO si boppam, am na sanction yoo xam ne jël nañ ko te véritablement waruñu koon jël bu ñu toppee li nga xam moo di charte CEDEAO jëm si li nga xam ne moo communauté bi par rapport ak état yi nga xam ne ñoo si bokk. Leneen li moo di boo ñëwee si Mali si wàllu boppam, defe naa ni li mu wax dëgg la. Assimi Goïta, bu ko neexoon mu simi yëre militaire am, nekk civil, organiser ay élection présidentielle, daal di koy gagné. Bu ko neexoon mu jiital premier ministre am di Choguel Maïga, organiser élection présidentielle, Choguel Maïga gagné ko. Te suba kenn du wax ni dafay légitime wala dafay illégitime, parce que président CEDEAO seen wàllu bopp, boo koy xool seen biir Eyadéma bi nga xam ne moo jiite Togo, depuis kañ la nekk jiitu réew? Te moom dafa donn li nga xam ne moo di pouvoir bi si baayam Gnassingbé Eyadéma. Boo jëlee yeneen dëkk tamit mu mel ni Côte d'Ivoire, gis nga ko, coup d'état constitutionnel moo fa am. Damay jàpp ni effectivement ñun Afrique de l'Ouest principalement, par rapport ak menace djihadiste yi, waruñu nangu li nga xam ni moo di guerre froide boo xam ne dañ ko transposé si suñu suuf, parce que jamono ji Russie ñu ngi koy tudd Burkina, Mali ñu ngi fay tudd Russie, te population dëkk yooyu wane nañu engouement boo xam ne dañoo ànd ak ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ñoom ñoo def coup d'état bi te ñu nekk si boppu réew yooyu. Damay wax ni les présidents de la CEDEAO doivent savoir raison garder et doivent revenir à la raison. Te revenir à la raison mooy écouter le peuple de la CEDEAO et ne pas véritablement écouter les desiderata du syndicat des chefs d'État bi nga xam ne moom la ñu sekk, moom la ñu bokk. CEDEAO nag, c'est la CEDEAO des peuples. Te jamono ji tembe, nous avons besoin de plus d'ouverture, de plus de stabilité. Te loolu lu koy may mooy xeex bi nga xam ne population ñu ngi koy xeex par rapport ak un système antidémocratique ak yu demee noonu. Def naa ni dañ see war a àndandoo relever le défi sécuritaire ensemble, sinon dégâts collatéraux yi mun na laal ba jóge Mali, jóge Burkina, laal yeneen dëkk. Donc il faudra faire très attention par rapport ak li nga xam ne moo xew Mali, xew Guinée, xew fi nga xam ne moo di Burkina, te amaana mën na law ba laal beneen dëkk boo xam ne ci Afrique de l'Ouest la bokk.
Aha, Ndeye Deme, tey ji bu ñu gisee événement yu mujjee am yi yëpp nga xam ne laal na ci réewu Afrique sowu jant yi, ndax ñoom tey ji xam ne ku ci nekk dayo bi nga am ci sa morom, ndax gindiku nañ ci?
Waaw, man jàpp naa ne gindikuñ ci, parce que xam nga li xew Mali, encore une fois, Ndeye Khady, tey bu ñu amee ay reproches yu ñuy def CEDEAO itam, mën nañ ko def tamit junte bi, parce que tamit il faut ñu waxante dëgg. Xam nga, bu fekkee da nga jël nguur aussi tamit que ni am na loo xam ne neexu la, nga joxe benn date précise ni di nga ko joxe, nga jékki-jékki encore génnaat ci waxaat encore transition 5 ans, tamit dafay poser problème. Bu ñu xamee militaire lu ñuy incarné surtout mooy le respect de la parole donnée, nga xam ne sa kaddu warul changer. Donc man jàpp naa ne foofu ñoom junte bi def nañu erreur. Maintenant nag, considération bi ñu war a jël en compte mooy lan la peuple malien yi xalaat ci doxalinu junte boobu. Te tey boo gisee ni peuple malien yi waxee, ñoom dafa mel ni tey militaire la ñu àndal ci loolu. Kon ne serait-ce que point boobu rek jar na CEDEAO taxaw déglu le peuple malien, lan la ñu bëgg ñu yoral leen ko seen réew. Su fekkente ni peuple bi seen bopp, te ñun loolu la ñu gis que ni peuple bi ñoom dañu ànd ak junte bi, nañ leen déglu ci loolu, ñu tokki table ji waxtaan, ñu xool nan la ñu bëgg ñoom seen dëkk ñu yore leen ko aussi. Parce que toujours c'est le peuple qui est souverain. Te tey CEDEAO aussi tamit jot na ñoom it bu ñu génnee ci lii ñu waxante aussi dëgg, parce que on a dit la CEDEAO des peuples.
Et non la CEDEAO des présidents. Mais CEDEAO bi ñu nemmeeku tey mooy CEDEAO bi protéger les présidents, CEDEAO bi nga xam ne nii dafay gis ay injustice ci yenn dëkk Afrique yi, mu ci gëmm, di ci noppi ba bu gisee dérive mel noonu bëgg a intervenir. Loolu aussi dafay poser problème. Jëlal tey exemple Sénégal ci mbirum troisième mandat bi, le président qui dit que ni du ma ci wax. CEDEAO foofu par exemple mënoon na interpeller le président Macky Sall, ni ko pour la stabilité du Sénégal waxal lu leer. Nga dem tey beneen dëkk bu nekk Afrique, ñu gis aussi yenn dérive yoo xamante ne nii CEDEAO intervenirul. Donc encore une fois, beaucoup de préoccupations yoo xam ne tey jii nii CEDEAO ñu ngi leen ci joxoñ baaraamu tuuma. Fi mu nekk ni nag am na lu am solo li nga laaj, muy ñoom dëkk yi, est-ce que wegante nañ ci seen biir? Dañu war a wegante, Ndeye Khady. Te gis nga lii raam ci ñag bi la jëm. Am na loo xamante ne nii dañuy wax ni sax bëgguma tudd expression boobu parce que dafa xaw a un peu péjoratif, mais tey nañu jàpp ni, Ndeye Khady, instabilité mën na fëgg à toutes les portes de l'Afrique. Gis nga sous-région bi li fi xew, te bu ñu deful ndànk Mali bi ñuy seetaan, am na ku ko wax léegi ci biir élément bi, bëgguñu am beneen Libye, mais bu ñu seetaanee tuuti, kenn ñaanu ko Yàlla, mais li am Libye moo nar a am Mali. Donc il faut que CEDEAO jóg, en l'occurrence nag le président de la République Macky Sall mi nga xam ne ni moom ñun ak waa Mali ay dëkkandoo lañu. Donc moom moo ci war a Dox ci tànk jàmm, parce que lu laal Mali dafay laal Sénégal.
Ay mbokk lañu. Ñu wax ci leneen ñeel nag intersyndical liggéeykat AFTU yi nga xam ni ña ngay artu di wax ni ci weeru février bi danañu yënguwaat yëngal comme nañu ko defee woon ci weeru juillet bi ñu jénn. Loom nag nee nañu la ñu bëgg moom moo di rek ñu daal di respecter accord yi nga xamante ni tukkee woon na ci seen grève bu njëkk, waaye itam ñu teg leen nag ci condition liggéey yu gën a mucc ayib. Dañ ci ànd ak ki nga xamante ni moo di seen secrétaire général di Amadou Samba.
Bi ñu grévé le 12 ak le 13 juillet passé, dañu ñëwoon Diamniadio, ñu defoon benn protocole d'accord pour lever suñu mot d'ordre de grève. Dañ leen waxoon ne ultimatum bi mën na dem ba le 31 décembre parce que processus la, mais ñu gis ne ba fii ñu toll lañ leen waxoon respecté wuñ si dara, régularisé wuñ les travailleurs et puis ñu ngi dàq nit yi ay sanctions à tort et à travers. Comme ñun aussi dafa am grève bu fi amoon si diggante bi muy les transporteurs, ñun dañu amoon protocole bu ñu liyoon ak état beeg les opérateurs. On a préféré bàyyi ba délai boobu jot. Tey nous sommes au mois de janvier te dara avancé wul. Loolu moo waral tey ñu dugal benn préavis de grève pour un mois pour que si rien n'est fait d'ici là nag, bon, ñu delluwaat buum ci mboy mboy bi. Et puis cette fois-ci du ñu 48 heures, mais grève illimitée la ñuy déclenché. Pendant 15 ans ñu ngi exploité, di ñu def yi leen neex. Alors ñu mën ko état bi nag ne jël ay responsabilités, moom mi nga xam ne moom mooy gérer dëkk bi.
Mu mel ni kon ñoom waa AFTU, Alaaji, ñi ngi waaj a yëngu-yëngulaat.
Ñan ci AFTU? Chauffeur yi la wala?
Liggéeykat yi, intersyndical liggéeykat yi.
Daañu yëngu ak kay. Parce que patronat bi defuñu li ñu waxoon. Position ba ma amoon démb rek, defoon naa fi ak ñoom débat bu tàng jib. Mënoo di demander légalité teew nga nekk ci lu légalul. Li ñuy demander liggéeykat yi am contrat yu leer, ñu leen di mën a taxaw ci bu faju jotee, ñu leen di mën a taxawu ci ñu am ay këyit comme ni nga ko amee, man ma am ko, keneen am ko, ñu am sañ-sañu dem congé, am ay charge yoo xam dañ leen koy gàddu ci seen wàllu liggéey, fay leen salaire bi méngoo ak fi jamono tollu tey. Mais nit ki mënoo bu lay liggéeyal bu manqué les 100 francs nga fayeeku ko ci moom, te moom amul benn avantage, respecté woo heure bi nga xam ne moom lay liggéey. Donc faw ñu jàppale leen ci combat boobu. Mais question bi ma xaw a jaaxal mooy est-ce que ñun am nañu actuellement gouvernement buy génneeku ay liggéeykat yu nekk ci métit pour indi leen solution ci seen ay jafe-jafe? Gouvernement buy seetaan ay mag yu am 70 ans di def ay grève de la faim ba am ci ñoom ñuy xëm te amee leen seen xaalis. Gouvernement buy seetaan ay mag yu ay caprice benn politicien tax ñu kepp seen ay xaalis, ñuy fayee ko seen pension nekk yenn ci naaj bi. Gouvernement buy seetaan ay policiers di dóor ay lacrymogène ay élèves yi bu naan dañu bëgg a jàng. Gouvernement bu signé ay accords yu mu respecté wul depuis 2018 ak léegi. Alors est-ce que gouvernement boobu noppi na pour weñ loxo patronat bi nekk ci tata yi ni leen respecté leen liggéeykat yi te respecté principe bi nga xam moo taxoon ñu créer société AFTU fii ci Sénégal? Malheureusement xalaatuguma ba léegi. Mën nañu dóor ma saf sap ñu juboo ak seen patronat, mais xalaatuma intervention gouvernement bi doon lu leen mën a indil solution.
Abdoulaye Mbow, mu mel ni ñoom jamono ji fi ñu jàpp naruñu ci dellu ginnaaw, parce que nee nañu bii grève dinañu ko amalaat, ndaxte seen condition ba la taxoon ñu grève woon ba tey moo fi nekk.
Waaw, defe naa ni transporteurs yi seen wàllu bopp, bu ñu gisee ni am nañu coono, dañoo ànd grève boo xam ne dontale andi na ay.
Gàllankoor askan wi, waaye askan wi jàppale na leen si. Parce que itam jàppoon nañu la ñu doon revendiquer légitime na. Ba gis nga lu si dukkee ay décret présidentiel génn na ci ba nga xam ne effectivement ñoom la ñu doon jooy, maanaam ñu ngi koy saafara. Waaye nag lu jëm si seen ay employés, damay jàpp ni liggéeykat boo xam ne ngay dawal mbaa nga doon receveur, war nga mën a am li nga xam ni moo di contrat en bonne et due forme, war nga am cotisation sociale ñu la koy verser fële ci IPRES, war nga am li nga xam ni mooy boo feebaree nga war a mën a faju, parce que transport secteur la boo xam ne mu neex mu naqari day générer beaucoup de milliards. Donc loolu nag mënoo ñëw ñi nga xam ne ñoom moom mbir mi ba pare bëgg di conditionner ñoom dong di def nu leen nuñ ko bëggee, warul mën a wëy. Transport ñi ngi ñi si liggéey sonn nañu trop, les chauffeurs sont fatigués, les receveurs sont fatigués, les contrôleurs sont fatigués. Damay jàppi nag ministère yi nga xam ne ngànk nañ ko, moo xam ministère du travail, ministère ak ba munti doon, def naa ne war ñu def lëkkaloo ba nga xam ne ñoom forcing bu ñu def ba grève pour ñu faj seen ay jafe-jafe, ñu fexe ba nga xam ne ñay liggéey si ñoom itam nekk si yoon goo xam ne yoon gu normal la par rapport à leur situation de travailleur. Te defe naa ni ñoom li ñuy kaas boobu léegi ñoo nekk si dëgg.
Ñoo nekk si dëgg. Ndey ji, mais ñu gis ni nag Sénégal bëri na lu ñuy kaas, ñu jël ci dogal, waaye dogal ya duñu ko topp na mu ko waroon toppee. Mu mel ni saa su ne demee ne dañuy wëraat bul bi rek.
Malheureusement, parce que soo gisee lii SATS di xeex nii, lu légitime la, parce que dañ ko signé. Protocole bu ñu signé ak ñoom la. Le 13 juillet 2021 la ñu signé ak ñoom protocole boo xamante ne nii 5 mois après expiré na, le 31 décembre bi passé. Employeurs yi waxuñu yey ñu yàbb ñu ci, te ñëpp gis nañ tey ñoom ñi nga xamante ne ni ñooy liggéey foofu, conditions yi ñu nekkee. Bëgg nañ un contrat de travail en bonne et due forme. Tey jii nii jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk, bu ñu accoucher, am nañu droit congé de maternité, am nañu droit ak ay avantages yoo xamante ne ni code du travail moo leen ko may, te amuñu ko. Te li ci gën a doy waar nag mooy seen employeurs yi dafa mel ni sax dañ leen respecté wul, wegguñu leen, parce que mënoo signé ak nit tamit protocole ba pare doo wax lu ci jëm, doo woote waxtaan. Parce que pour man toujours dialogue moo war a vraiment nekk, moo war a primer au-dessus de tout. Même su ma signé ak yow protocole, may dem bay xam ni protocole bi kat bi ngi waaj a jeex te aw ma solution, mais damay woowaat les syndicalistes sur la table, ñu commencé discuter waat, du xool nan lañ mën a defee pour améliorer les points. Wax nga ko, am na ci lu bari loo xamante ne ni ci ay xaatim.